Amis internautes, bonjour et bienvenue sur la IM Télé, bien sûr International Média TV. Mbokk yi, xarit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañuy am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Tey nag ñuy am mbégte bu baax a baax ñëw ak yéen seen émission Top People. Tey mbokk yi nag dañoo am invité de marque, ndaxte tey nee naa leen ki nga xamante ni tey moom lay dalal sama plateau nekk na benn jeune bi nga xamante ni actuellement ni bëri nañ ñi nga xamante ni ñu ngi koy suivre à travers les réseaux sociaux, rawatina li nga xamante ni moom mooy YouTube. Ni ñuy def rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoom ñooy internetu IM Télé yi, su ko defee ñu dugg si waxtaan bi. Du King, maa ngi lay nuyu di la ziar, di am mbégte bu baax a baax dalal la tey.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di nuyu ñi seetaan, borom télé bi lépp, ak di nuyu sama copain Lil Salam moom ma indi fii nii, di nuyu sama copain tamit Lamzo. Waaw, di ñu ne di ñu ñëpp daal ak ñi may suivre. Ñëpp maa di leen ne waaw, télé bi fii la quoi.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen tey ki nga xamante ni moom mooy Du King, moom lañ dalal tey fii ci IM Télé. Mais Du, tey dañ la gis ci YouTube bi ngay def liggéey bu am solo. Mën naa wax ni tey Sénégalais yu bëri apprécié ko. Tey mën nga ñu wax lan moo la dugal ci boobu liggéey?
Bon, man au début pour foo rek. Pour foo rek quoi. Et après ba si biir ma xam ni genre après ubbi na ay opportunités yu bëri quoi, comme connaissance yi. Waaw, ak yenn affaires yi yaa ma gën a xam. Du coup ma ne pourquoi pas ma avance, ma jëm si avancer quoi. Yaa ma gën a, mais juste pour kii la tamit quoi, passion aussi. Parce que genre voilà, su may def vidéo aussi dama siy kontaan. Su may seetaanaat sama bopp et tout. Du coup voilà quoi.
Kon mbokk yi, gis ngeen ko, ah, li leen xaw a jaaxal mooy gis ngeen ko tey dafa sérieux, ah, tey du dafa ñëw ak sérieux, mais musul sérieux nag, ah, yéen a ma ko gën a xam. Mais du tey bi nga commencé yow déjà, yéen ñi nga xamante ne mën nañu wax ne actualité da ngeen koy topp. Ah, presque da ngeen am information yu bëri da ngeen koy am. Tey lan moo la gën a marqué durant bi nga commencé dugg si nekk youtubeur, nekk si d'après daal mën nañu wax ne information yi ngeen di jot am yëpp yëpp yëpp, surtout yéen ñi nga xamante ne nekkoo leen fi, lan moo la ci gën a marqué?
La moom si gën a marqué bokk na si mooy événement bi fi amoon. Mooy ba politiciens yi ak yooyu noonu, ba Macky Sall di jàpp kii di dóor rek affaire yooyu. Loolu tamit bokk na si loo xam ne marqué na ma quoi. Bés bi ma ko waxee, maire bi ñëwoon na ma naa ma bu dugg si ay politique affaire yooyu, defal say affaire rek nga pare si quoi. Ak tamit genre vidéo yu TikTok xale yi jigéen yi ñuy faral di def. Yooyu tamit marqué na ma si samay vidéo quoi. Ak appel yi aussi, appel yu may def ak rappeurs yi quoi. Yooyu tamit marqué na ma si kii bi trop.
Mais sa biir wax yaa ngi koy wax léegi, ah, yaa ngi koy wax léegi ne bi nga ciy dugg kaf moo si duggaloon, nga dem ba ci biir gis ni am na opportunité yoo xamante ne mën na la ko tijji. Tey est-ce que mën nga ñu wax yan opportunité la tijjil?
Bon, connaissance yi. Ba jëndatuma yére aussi, jëndatuma daal. Ak affaire yu bëri quoi. Bëri na trop. Bëri na trop affaire kii yu mobile, porte yu mobile bëri na trop quoi.
Tey ci vidéo yi nga xamante ni jot nga ko def, ah, mu nekk vidéo yi nga xamante ni macha Allah Sénégalais yu bëri dañ koy suivre, ban vidéo moo la ci gën a marqué, nga xamante ni ba nii boo rombee ci mbedd bi nit ñi di la gis, da ngay gis boobu mooy gën a ñëw si nit ñi?
Bon, bu njëkk bi mooy vidéo bu may temps yi may def vidéo après mu jeex. Foofu laa njëkk a fëlee quoi. Léegi après à la suite tamit appel yi ma doon def. Parce que ku ma gis daf may naan sa appel yi ça va, même réaction yi sax, ñetti kii yooyu yëpp, ñetti concept yooyu yëpp. Kii na ma quoi, lancé na ma en fait. Parce que damay romb ay nit naan ma bàyyil nit ñi ngay tooñ. Wala ñee naan appel yi kañ gëj nga ko def affaire yooyu. Wala ñu ne ma sa vidéo après mu jeex kan nga koy reprendre. Yooyu yëpp daal nekk na ay vidéo yoo xam ne genre kii na quoi.
Mais mosoo si am problème mooy tey nga def benn vidéo, après mu am ay nga am ci daal loo xamante ni nit ñi peut-être ñu ngi la ko si ñu ngi koy ñaawlu, wala ñu ngi la si wax ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu ñaaw, loolu mosu la dal?
Des fois si, des fois. Parce que dañuy wax ni genre munoo neex ñëpp quoi. Munoo def loo xam ne dafay neex ñëpp. Il faut que am ñoo xam ne, parce que loolu mooy tax nga avancer quoi. Am na ay affaires yoo xam ne genre dafay négatif. Mais loolu day tax tamit si kii bi la bokk quoi. Waaw, yaa ma gën a xam. Am na des fois damay def ay vidéo, am ñu ko jëlee neneen. Am ñoo xam ne genre dañuy apprécier juste comme ça quoi. Yaa ma gën a xam. Loolu moom c'est loolu dafa normal quoi, lu normal la loo xam ne ñëpp ku munti def vidéo wala que ça soit musique, Même boo duggoon ci l'islam bi sax, dina am ñoo xam ne genre voilà quoi, du ñu apprécier quoi.
Kon mbokk yi, xarit yi, ba tey rek yéen a ngi seen émission Top People. Macha Allah, gis ngeen tey ki nga xamante ni moom la ñu fi dalal tey di Do King, di def liggéey bu am solo à travers les réseaux sociaux. Mais tey Do, tey yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk extérieur, peut-être ngeen am information yu bëri, xëy na peut-être sax ñi nekk fii, yenn information yi peut-être duñ koy topp trop par rapport ak yéen. Tey nan ngeen gisee actuellement situation Sénégal?
Situation Sénégal bi. D'ailleurs waxoon naa si bi ma demee Dakar Buzz bi passé que genre Sénégal am na xaalis, am na xaalis bi, politiciens yi ñoo koy lekk, te Macky tamit nanguwul liggéey quoi. Parce que dina am ay affaires yoo xam ne genre c'est quelque chose de normal nga def ko quoi. Da nga gis ay bus Dakar Dem Dikk yoo xam ne genre seen kii bi baaxul, day panne si ay yoon. Affaire yooyu noonu quoi. Loolu xam nga li transport day participer si développement dëkk. Ak ay industrie ñu defar ko si dëkk bi, gars yi liggéey, am kii, am ay job. Mais duñ def loolu, dangay gis ku jug fële lekk ay milliards, ñëw ñu étouffer affaire bi, toog. Ñu ne buñ paree naan ay dëkk bi amul xaalis, te fekk am na xaalis quoi. Ñu fan ñu nekk si réew mi ñoo bëggul liggéey. Mais Sénégal am na xaalis.
Mais yéen, comme tey moo xam muy ci wàllu politique wala culture wala lu mënti doon, du am parfois ñuy ñëw di leen influencer, di leen jox xaalis pour ngeen di wax ci moo xam actualité bu mu mën doon, soit politique, culture wala lu mën doon, du leen dal souvent?
Bah si, mais xam nga da ngay xam ki nga doon rek ak affaire yooyu. Des fois da ngay dajeek ay pub kii, ay nit yu lay proposer ay pub pour kii quoi, pour pari foot ak yooyu noonu. Mais man musuma accepter yooyu quoi, musuma accepter. Même politique sax bëgguma si dugg parce que man je suis pas trop politique. Bi may wax si affaire politique, juste parce que dafa amoon ay jeunes yu doon dee. Ak affaire yooyu ma gis ñëpp ñu ngi jóg tamit, man tam ma waroon jóg. Ma def ko, mais man musuma def vidéo si affaire politique. Bugguma ko quoi.
Mais tey dina am foo xamante ni dinaa fa orienté wu tuuti. Mooy tey gis nañ tey youtubeurs yu bëri. Ñoom li ñu choisir mooy tey xawi sutura lañ mën a wax. Mooy jéem am ay information yoo xam ne dinañ yàq doomu aadama bi. Tey yow en tant que youtubeur, yow loolu ban jàngat nga ci am, weer nit, yàqu àddunaam?
Ah, loolu de moom rafetul, rafetul, dama ko yàgg wax. Boo seetaanee samay vidéo sax, des fois dama siy lancer ay messages yu mel noonu. Même am na ay vidéo yoo xam ne sextape si actualité bi la, man damay suivre actualité. Mais su ma gisee ay vidéo yoo xam ne ay sextape la ak affaire yooyu, du ma si préféré wax. Parce que genre ñaari nit yu ko sekk la. Kenn c'était privé. Kenn juum yónnee ko wala kenn partagé ko affaire yooyu noonu quoi. Amuñu woon intention génnee ko. Du coup loolu sama yoon nekk si quoi. Du ma si wax. Tamit boo si waxee tamit, ñeneen ñu ko xamul woon tamit dañ koy xam. Affaire yooyu moo tax ab genre vidéo yi musuma si def affaire sextape bi ak affaire yooyu noonu, musuma si wax sax, musuma si dugal sama kii. En tout cas daal, bu ma gisee nii yaa ngi def TikTok, nga xam ne partagé nga yëpp, yaa ko tey nga partagé ko lépp, après nga def lu dul naka su dul noonu. Loolu man mën naa si def réaction, ma def ko. Man noonu laay.
Naa sama dëkk sax, mais 2 jours laa fa def, ma ñibbi si, tellement dama amoon ay affaires yoo.
Yow, fan nga bokk?
Man maa ngi Fuuta, Fuuta laa bokk.
Fuuta, Halpulaar.
Waaw, Halpulaar.
La nuyul sa mbokk Halpulaar yi.
Waaw, nuyu naa sama mbokk Haalpulaar yi, jeex na.
Waaw, yaa ngi si projet yi, waaw.
Waaw, maa ngi si projet, mais xam naa loolu su ma delloo, su ma ñëwaatee, incha Allah, forcément dinaa ko def quoi. Dinaa jël benn 2 mois, ma ñëw ma def ko fi. Bi un mois moo xam ne dafay jàmp quoi. Dafay kii, bëriwul noonu quoi, yaa ma gën a xam. Mais am na ay projet court métrage ak ay projet clip ak yooyu yëpp. Incha Allah, yoo xam ne bëgg naa ko def.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen mu nekk ki nga xamante ni moom mooy Du King, macha Allah. Tey ñu dalaloon ko tey fii ci IM Télé International Média TV. Tey nag gis ngeen ko, beneen visage ngeen ko gisee, mais boo leen ko gisee si li nga xamante mooy réseaux sociaux yi, moom da koy toj. Xam naa nag peut-être nii la mel, mais ñuy am mbégte bu baax a baax tey dalaloon ko, parce que temps xëy na temps bariwul, mais fexe na ba ci biir temps am, ah, mu may ñu si tuuti rek, tuuti rek. Ah, kon ñu ko ci jaajëfal bu baax a baax. Vraiment ñu koy encouragé, di ko wax ni rek bonne continuation, parce que àdduna moom nii la rek. Li am solo rek mooy nit boo nekkee si sa dëkk, fexeel rek ba nga bokk si ñuy ràññee, mais mu nekk loo xamante ni lu positif lay nekk. Kon ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Yoon bi nga xamante ni moom la jël, suñu borom defal ko ci ndam. Moo koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ki nga xamante ni moom la àndal. Na tur bi nan la? Lamine. Lamine, ah, Lamine aussi ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Lamine kaay. Waaye may jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Liss Salam, Bouna Tafa, ah, ak ki nga xamante ne moom mooy Moustapha, ki nekkoon ci cadrage di Amir. Ñu leen jaajëfal bu baax a baax. Mais nag li ñuy tëjee mooy, mbokk yi, xarit yi, du da leen di may dara, ah, da leen di may dara, ñu tëjee ko.
Bàyyi naa ko ak sama waay.
Non, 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 non.
Jëlal rek, jëlal rek.
Non, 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 léegi kii wal ma feelu la, demal ma feelu.
Lan laa leen may sax? Lan laa leen war a may? Ah, benn waay la woon.
Waaw.
Bu dugg si car rapide bi noonu rek.
Ban car rapide? Fu mu doon dem?
Car rapide bi da doon dem kii Parcelle.
Parcelle.
Waaw, mu duggee si car rapide bi noonu rek.
Waaw.
Après receveur bi laaj ko paas.
Paas, ah, ay 50 francs wala 100 francs?
Après mu fay.
Fay na.
Après mu jeex foofu.
Loolu kese? Booy nag ñoo yëpp waa.
Mu la jeexee.
Pare na si.
Waaw, bi mu fayee rek la jeex. Après mu dem toog place am.
Yegg na, yegg na fu mu doon jëm.
Waaw.
Wàcc na.
Wàccagul de.
Su yeggee du wàcc.
Déedéet.
Non.
Paas yi daal.